Alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamat rabbiya wasrax biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barke Sëriñ Tuubaa. Mbokk ci lii di mbokk taalibe yi réew mi ak bitim réew, mboolem ñu nuy topp ci seen bu mag bii di Talibé TV, ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bëgg ñoo ngi lay delloo ab nuyoo te di la ci tegal ab nuyoo, tey nuy seen seex mi nga àndal ci technicien bi ak mboolem ñi nga xam ñooy topp seen jotaay yi. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa, xalif général des mourides, mi fi nekk jotaayub Serigne Touba tamate ko sëkk, di sagub lislaam ak taalibe yi, mu yàgg fi lool tànd ko wér, ba naal yi mu naalal lislaam naalal ko sëriñ bi itam mu yeggale lépp ci sagoom te nu ànd ko ak moom, mu ànd ko njabootuk Serigne Touba gi ak taalibe yi yépp. Noonu lañ ko ñaanale it képp koo xam ne toog na jotaayub lislaam ci réew mi, ñi Yàlla defal la gudd fan ak wér, nga yeggale say naal ànd ko ak sa njaboot te Yàlla def jàmm ci réew mi itam. Noonu la ñuy siyaare it soxna Aida Saliou Serigne Béthio te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, yeggale itam naal yi nga xam ne naal na ko ci toolu Serigne Béthio bii mu di ko liggéeyal ànd ko yaari buntam yi ak taalibe yi. Waaye noo ngi leen di bégewaat bu baax, di santaat Serigne Touba ci dajawaat ci jotaay bii ngir amalaat aw waxtaan, te ñaan dugg ci bismillah, jeexal ko ci alhamdulilah, te luñ fi yëkkati di njariñ ci noonu ak ñi koy dégg te daje cee ngërëmul ku baax ki.
Macha allah, Serigne Saliou Samb, yaakaar naa dañuy saa su ne bu nu waree am ak moom jotaay dañ ciy sawar, macha allah, ndax dañuy xam ni sunu jotaayu njariñ jot na, dañuy xam ni jotaay njariñ gu mën a jariñ képp ku ko seetaan, képp ku seetaan émission bi sañ naa waat ni di nga ci yokkee, moo xam ci fànn bi nga ci bëgg a yokkee, macha allah. Serigne Saliou, macha allah, waxtaan wi sunu waxtaan li ci ëpp ci xam-xam gi muy tegu, macha allah, ak it ci maandute gi. Tey nag ñu bëgg a waxtaanee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ci fànn gu bare gi, waaye macha allah tey ci buntam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni Sëñ Tuubaa ñëpp xamee nañ ko ci bari tur, ndax Cheikh Moussa Ka nee na bari tur dana tettale kilifa ci maana. Nga xam ni Sëñ Tuubaa Abdullahi la, xadimi rasul la, xadimi rasuli la, xaadimi rasuli la, daam borom tukki bi, borom màggal gi, maanaam boo ko doon lim tey bu mel ni du jeex, macha allah. Waaye tey bunt bi ñu ci bëgg waxtaanee ak yéen muy xadimi rasul. Léegi tey ni mooy li ñu ko war a waxtaanee mooy lan moo tax kat xadimi rasul mooy lan ba pare, ak tamit lan moo mën a wane ni Sëñ Tuubaa moom mooy xadimi rasul, ak bi mu ko doonee est-ce que keneen doon na ko? Ay ci Serigne Saliou.
Jërëjëf bëgg noo ngi lay santaat bu baax ci thème bu am solo boobu yi ñu indiwaat, muy jëm ci sëriñ bi, waaye rawatina tànn nag turu xaddim rasulam, ndax wax nga dëgg, Sëriñ Tuubaa day ko bari ay tur, te tur wu ci nekk it ab taxawaay la ci moom, aw melo la, ab liggéey la. Benn tur bokku ci ak moroomam lu muy dox, maam tur wu ne rôle boppam la yor. Wax nga ko Abdullahi, dinañ ko wax it xaadimu rasul, xaddimu rasul, Sëriñ Tuubaa xalilullahi, Sëriñ Tuubaa xabibullahi, Sëriñ Tuubaa jaarullahi, daam Sëñ Bamba yaakaari jaam ñi, kooka borom jaareem, borom tukkib géej gi, lépp moom lay woo, te lu ca nekk it am lu muy firi. Loolu sax moo jaadu lu mel nii, mooy Sëriñ Tuubaa deesu ko globalisé. Sëriñ Tuubaa ni mu toll, li jaadu mooy bit bu set nu tànn genn wet, wenn tur ci turam yi, benn melo ci meloom yi, genn wet ci wetam yi, waxtaane ko. Ndax boo ko doon misaal ëpp na géej, waaye géej daa bari tefes, waaye tefes goo jaar boo moytu da nga jàpp ne tefes gi rek ay géej gi, waaye mën naa am ku nekk tefes goo xam ne ma ngi fay yëg loo yëgul, di gis loo gisul, te bu déggoo amul rek bu la waxee géej gi laa xëye woon, man nga ne ko xëye woo fa, ndax man mii fa laa xëye woon te gisuma la. Lu yaatu loolu da cee gaaw, lu yaatu mooy nit gis ca loo gisut wala mu dund ca loo dundut. Boo xamul ne yëf yaa ni yaatoo rek, boo moytuwul rek nga jàpp ne kookee la muy wax bokkut ak loola. Sëriñ Tuubaa nag moo raw loolu, te loolu lay misaal. Moo tax lii nga tànn nag di Xaadimu Rasuul daa bokk ci turam yi nga xam ni, ci melo yi nga xam ni, ci bunt yi nga xam ni, ci bunt yi gën a rëy la ci moom, ndax moom léppam rëy. Rëyaay bi sax ni nga koy xamee mooy boo demee ci Muqaddimatul Amdah, Sëriñ Tuubaa daa njëkk indi résultat bi ko Xaadimu Rasuul jural, résultat bi ngir wan la rëyaayub kon mission Xaadimu Rasuul. Ndax mbir rëyaayub résultat am dana wane rëyaayub mbir ma. Gis nga Yàlla ba mu bëggee wane kattanam ni mu rëyee, nga xam ne mooy kattan gi man lépp te tëliwul dara, Dafa junj kàttan gi yim amal. Yim amal nag rëyaay ba moo lay wan kàttan ga. Ba demee ca suratu Namli, am man yooyu nga am man xalaqa samawati wal arda wa anzala lakum min as-samaa'i ma'an fa anbatna bihi hadaiqa zaata bahjatin ma kaana lakumu an tunbitu shajaraha a ilahun mahalla bal hum qawmun yaxdiluun. Am man jaxala al arda xaraaran wa jaxala xilaalaha anhaaran wa jaxala laha rawasiya wa jaxala bayna al bahrayni haagisan a ilahun maa allah bal aksarum la yaalamuun. Am man ba tey yujibul muttarra isaa dahaahu wa yaksifu suua wa yaj'alukum xulafa al ardi a ilahun maa allah xalilan ma tadakkaruun. Am man yahdiikum fi zulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaaha nusuran bayna yaday rahmatihi a ilahun maa allah taala allahu amma yusrikuun. Am man yabda'ul xalqa summa yuhiidu wa man yarsuqukum mina samaa'i wal ardi a ilahun ma'a allah qul haatu burhanakum in kuntum saadiqiin. Kon kat xul laa yaxlamul xayba illa allah. Gis nga suñ borom dafa wax ni ndax am na keneen ku ngeen di tëkkale Yàlla di ko def nawleem? Ndax am nga keneen ku ngeen jàpp ne mën na li Yàlla man? Moo da ngeen a gisul borom kàttan gi sàkk juróom-ñaari asamaan. Nga xool juróom-ñaari asamaan ni mu toll, ni mu leen tegalee, amul bànqaas. Doo dem fenn ba asamaan manqué fa. Fi ne fu ne lu ne mën na faa manqué, waaye asamaan dañ koo manqué ñun ba di ko bay def manifestation dégg googu. Kon yaatuwaay bi àgg na fu ne. Suñ borom nee na te boobaak léegi kat bi ma ko liggéeyee yeesalaatu guma ko. Fi ne asamaan kenn pentiraatu ko te peinture bi xoosuwut.
Soppite amul.
Soppite amut. Mosoo dem fenn it ban ne fii kat côté bii moo mëbb, dañ koy tabaxaat. Bit bu set day gën a rafet rek. Far jixil basara xal tara min futóor summa marjixil basara karratayni yanqalibu ilaykal basaru xaasi'a wa huwa hasiir. Demagoo fenn itam nee na ba fekkoo fa suuf, ma lal ci juróom-ñaari suuf. Te suuf ak li ci kawam yépp te teewul mu àttan ko. Ba noppi xajoo lépp. Nee na kattan gi def loolu ndax da ngeen a gisate geneen kattan gu ko nuru. Kon gis nga résultat bi kattan géndi. Mu wax asamaan yi, wax suuf yi, wax géej gi, wax jéeri ji, wax ni mu sàkke mbindeef yi, ni mu sàkke nit ñi, wax ni mu nuy wërsëgale moom sunu borom subhanahu wa taala. A ngi dégg lim yore sun lépp. Kon kattan gi zalika taqdirul xasiisil alim wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul xasiisil alim. Kon résultat bi kattanuk suñu borom def subhanahu wa taala moo la wan kon doolee kattan googu ne inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ne kooku rek mu am kattan. Kattan googu yëmut ak dara, mooy kattan gi tëliwul dara moom suñu borom subhanahu wa taala, dara lottalu ko ci diggante asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, mën na lépp. Googu kattan nag résultat am bi mu def, Yàlla nee na ku ngeen ni mooy Yàlla rek na def lu mel ni li ma def. Man day xaa sàqal xullaahi li ma defee ngi nii. Fa arooni maa saa xalaqa lasina min dunihi. Ñi ngeen def sama nawle wan leen ma leen def. Kattan mooy liy def. Kon résultat bi mooy wane man-man bi. Yaa ngi dégg? Sëriñ Tuubaa nag Xaadimu Rasuul bi mu la bëggee wan dayo bi dafa indi résultat bi mu ko jural. Du ko wax ci benn bayit ci muqaddimaat bi. Nifaali wa ibxaa'i wa fawzi bilaa xanaan bi kaw nii xadiimal Mustafa tatabayyanu. Résultat bu toll noonu ki mus koo dégg. Dafa tàmbali mubtada bi ne nifaali samay may. Nga ne ko waaw. Mun la wa ibxaa'i ak samak sax, mooy samak des. Ni fi sama mbir di dese, sama tur di fi saxe, sama jëmm di fi saxe te du ma fi jóg. Mbir bu set muy gën di yokk. Nga ne ko waaw. Mu ne wa fawzi, ba tey indigul xabar de, ak sama réussite. Sama mbir ni mu réussite, réussite bi ci am, li ma bëggoon lépp ma am ko ni ma ko bëggee, addina ak alaxira. Nga ne ko waaw. Xam nga bilaa xanaan moo ki topp, bi kaw ni Xaadimu Mustafaa topp ci, bàyyi fa yooyu nga dem ca tatabayyanu ca xabar ja pour dégg ko. Da nga koy xaddam, da ngay dem ca tatabayyanu. Nga ne tatabayyanu saa yu ngeen yeewoo muy gën di fàngaaral. Saa yu ngeen yeewoo muy gën di fàngaaral ni faa lii. Jant bu ngeen yeewoo samay may day gën di fàngaaral di yokk. Jant bu ngeen yeewoo ñu ne ka mu ne yëbb xaay yi samak sax ak samak des day gën di fàngaaral di yokk. Ñëpp xam ne du ma fi jóg, sama mbir du fi jóg. Tatabayyanu saa yu ngeen yeewoo wa faw si sama réussite àdduna ak alaaxira di gën di fàngaaral. Tatabayyanu baat la bu yéeme. Benn siixatul mudaarixa la. Sin bi waxul tabayyanu rek, waxul yubiinu, waxul baana, dañuy tatabayyanu. Ba noppi day baat bir matal. Ahlu balaaxa dañuy wax ni siyaadatul mabna siyaadatun fil mabna, as siyaadatu fil mabna siyaadatun fil maxna. Baat suñ ko matalee dañuy dolli maxnaa ma.
Ma jox la ci misaal, gis nga Seydina Xadir bi mu ànd ak Seydina Moussa ba demee ko sootu Kahf, bi ñu defee yi ñuy def yëpp nga xam ne attanu ko, lu ñu def du ko xam. Ba mu ne ko xaasaa firaaxu bayni wa baynika, fii la ñu tàqale ko maa yow, waaye bala ngaa dem sa unna bi uka bi taawili, dinaa la leeral nag li nga mëntoon a xam. Booba bopp Moussa daa diis, moo tax mu ne ko maalam tastati sa unna bi uka bi taawili maalam tastati alayhi sabra, li nga mëntoon a attan dinaa la ko leeralal, ndax booba diis na, moo tax baat bi dafa mat. Bi mu ko leeralee ba yëf ya leer ko, ba nga xam ne wax na ko ba àgg ca la mujj ak yëpp, yaa ngi dégg, ba ne ko loolee lépp nag wa maa faxaltu xan amri yi, defuma ko woon ci sama coobare, ci ndigalu sama borom laa ko doon def. Saalika taawilu maa lam tasti, daa dindiwaat taaga ndax boobu woyof na. Dégg nga, tas tati fii tas ti, kon fee daa am geneen taagu ca doole gi, tas ta ti fii tas, ñu dindi taag ngeen ne ti, lu tax fii daa woyof, moo tax ban ca wàññee araf max naa mi day wàññi ko. Fee nag daa diisoon, moo tax tas tati. Ca catal saar ba sax da nga gisaat baat boobu ngeen xam tata bayinu ni mu foore. Seydina Sul Xarnayni ba mu dikkee ca mbooloo ma defar leen baaraas ba dox seen diggante yaa jooja ak maa jooja, dégg nga mu ni fa mastaaxoo ay yasxaroohu, waaye wa mastataaxoo la fa naq ban. Bu njëkk bi taaxoo rek la, bu deuxième bi tataaxoo rek la. Mooy lan? Mooy miir bi ma leen defal, ñoom duñ ko mën a burle ci yéeg ci kawe, mooy yaa jooja ak maa jooja. Waaye gis nga burle ko ci kaw li muy jafe-jafe, bëtt taraayu miir bi da koo gën a jafe. Moo tax mu ne waaye wa mastataaxoo, foofu gën a jafe gi bëtt miir bi gën a jafe, moo tax baat bi dafa gën a mat. Fee nag yéeg gi li muy jafe-jafe daa gën a yomb bëtt gi, moo tax ñu wàññi baat bi. Loolu la ahlu balaaxa tudde ni as-siyaadatu fil mabna siyaadatun fil maxna. Moom la alxuraan di wax wali tastabina sabila mujrimin.
Loolu sëriñ bi li nga koy jëfandikoo bari na.
Sëñ Tuubaa daa mun morom, moo tax ni mu jekkoo langue arabe yi kenn mësu ko ni jekkoo, ndax kenn ku ne da nga koo jàng ba xam ko dong. Sëñ Tuubaa nag nee na Yàlla leen def ñu doon ay jëmm, mu yebal leen ñu jébbalu ci man, muy naxoog xaroot ak bayaan ak yooyu yëpp xam-xam yéen ñoo jébbalu ci moom. Ba noppi làmminu arab it nit ñi joxunu ma ko, Yàllaa ma ko jox. Nasaxa li nuurul lisaani wal kitaab asmaana xidmata la daa ahlil kitaab, ak nusaxa li ak bim ne bi lisaanil arabi bila nihayatin wa taabat xurra bi. Kon kooku Yàllaa ko jox. Yaa ngi dégg, gis nga mu ni ni faa lii samay may tatabayenu saa su ne dégg ndi fàngaaral, wa ibxaa yi sama des, sama tur di fi des, samay mbir di fi des, saa su ngeen yeewoo day gën di fàngaaral. Wa faw sii sama réussite tey jii ak ëllëg gënu jëm, saa su ngeen xëyee muy gën di fàngaaral. Waaye bilaa xanan de, du maa ci daj coono pour wane ko de, déedéet. Ah, du yow yaa koy wane, mu ne déedéet, Yàlla jël engagement di ko waneel boppam. Yuhallimul hayyul lasi laysa yamut alxalqa anni abadan lastu amut. Am na am na bi anna nii hayyun bihi lastu amut. Gis nga Yàlla ci jëm boppam mi aji dund gi te du faatu, mooy xamalal boppam mbindee fi ne man Ahmadul Xadim maay ki fi ne di dund te du ma faatu. Kon Yàllaa koy xamle, du yéen. Yaa ngi dégg, Yàllaa jël engagement wane sama mbir man, te nee na Yàlla lu mu fas yéene wan mbindee fi ñu gis ko. Moo tax mu ne daral waraa anni lahu habdun habib wasaana kulli xan mu waddin li tabib. Waaw, dara dana leer naññi, dana ko xam alwaraa mbindeef yëpp, ndax Yàlla mi leen mooma leen koy xamal. Moo tax danañ xam ne anni habdun habib, maay jaamam ba, maay soppeem ba. Waaye man mii la ñoŋal ba lépp lu dul sopp yonente bi rek du ma laal, salaa salaam. Waaye ñu ne ko waaw, sa may yooyu nga xam ne bit bi set mu faa ŋaaral, gis nga résultat boobu, sa des goog nga xam ne bit bi set day gën di faa ŋaaral, sa réussite goog nga xam ne bit bi set day gën di faa ŋaaral, te du yow yaay propagande, waaye Yàlla moo koy fàngaaralal muy fàngaaral. Lu ko jur mu ni bi sabab si mooy baaw sabab yee la kaw nii xaddiimal Mustafa. Loolu laa la bëggoon wax ci thème bi, Xadimu Rasul. Sabab si mooy doon gi ma doon xaddiimal Mustafa, looloo waral Yàlla jëlal ma engagement bii, moo tax ma am résultat bu toll nii. Kon gis nga résultat bi xaddiimal Mustafa jur, Xaddiimu Rasul jur ko, résultat boobu moo lay wan riyaa yëpp Xaddiimu Rasul. Kon yaa ngi dégg, moo tax thème bi riis, thème bi dafa am solo, yaa ngi dégg. Loolu la ko Sëñ Tuubaa tënkee ci boobu bayit. Léegi nag ma ñëw nag directement kon ci sujet bi muy luy Xaddiimu Rasul, comme ni nga ko laajee. Damaa bëggoon a indi wane ni la waxtaane Xaddiimu Rasul ni mu amee importance, ni mu waree dayoo bi ci Sëñ Tuubaa te waras koo def. Loolu laa bëggoon a ubbee. Léegi nag ñu dugg kon nag ci thème bi, mooy laaj bu njëkk bi mooy la mooy Xaddiimu Rasul. Xaddiimu Rasul ni nga ko waxee léegi aw tur la ci turi sëriñ bi, ndax wax nga ko daa bari tur nu ne danañ ko woowee.
Premièrement mooy waram xam-xam yi ñoo ko wax, junni wu ko léegi si Musaa Ka way na ko. Anna kasratal asma tadullu ala sarfil musamma. Loo gis mu bari ay tur day tegtale teddug loola, rëyaayub loola. Bari tur te tur wu ne am lu muy firi ca kooka day wane rëyaayub kooka. Wala bari tur te tur wu ne am lu muy tegtale ca loola day wane rëyaayub loola ak tedd ngay loola. Loola laa leen njëkk a jox firnde ba noppi. Yàlla mi ëpp ñëpp nga xam ne moom moo rëyal ku rëy, ndax walahul kibriyaau fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Ak rëy Yàllaa ko moom, moo njëkk a dogal ci boppam bari tur ngir wane rëyaayam. Xaarifona billahi d'accord nañ ci ne Yàlla feeñal na 3000 tur, mooy 3000 noms moom la feeñal. Waaye 3000 noms yooyu benn junni bi, benn mille bi xam bokkul ci yonente yi rek doo mën a xam benn ci tur yooyu. Beneen mille bi muy deuxième mille bi ba deuxième junni bi nee na xamalu ko kudul malaikatul muxarraboon, mooy koo xam ni bokkoo ci malaikatul muxarraboon, mooy ñu gën a jege Yàlla rek xamoo leen. Malaikatul muxarraboon nag lenn ci aarifoona billahi ak waram xam-xam d'accord nañ ci ne mooy malaaka ya Yàlla digalutoon ñu sujjootal aadama. Ndax boo xoolee keroog Seydina Aadama bi Yàlla digalee malaaka yi ñu sujjoot te Iblis lànk, suñu borom dégg nga mu ne Iblis: yaa Iblisu maa manaxaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min alxaalin. Yow Iblis, lu tax nga lànka jëfe sama ndigal lii mooy sujjootal jëmm ji ma amal ci sama loxoy bopp? Dangaa rëyam, dangaa bokk ci xaaloona ya. Am ñu ne xaaloona ya mooy juñ ña bokkutoon ci ndigal la. Ñoom ñu ngi ko sukkandikoo ci addis bi nga xam ne Sahid Abi Sahid al-Xudri moo ko nettali. Moo wax ni kunna julusan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam istaqbala ilayhi rajulun fa qaala aqbarani ya rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlillahi xasa wa jalla li iblis astakbarta am kunta min alxaalin ya rasulallahi man hum alxaalin? Mu ne allasina hum ahla min almalaikati almuqarrabina walam yuhmaroo bi sujudi li aadam. Boo demee ci hadiis ba dani toogoon noonu ak yonente bi Sahid Abi Xudri, Sahid Abi Sahid al-Xudri, jenn waaye ñëw ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam: man de dama la doon laaj waxi suñ borom ji mu wax Iblis ni ko lu tax su jootoo, dangaa rëyam, dangaa bokk ci xaaloona, ma bëggoon a xam ñan ñooy xaaloon. Mu ne ko mooy ña gën a kawe ca malaayika ya te ñoo gën a jege suñ borom ca malaayika ya te amuñu woon ndigal ñoom ci sujjootal aadama, ñoom bokkuñu woon ci ndigal loolu. Ña sukkandikoo foofu dana kon alxaaloona mooy ñooña, donte sax am na ñu ko delloo nag ci almustakbirin, ndax wa inna Firawna la xaalin fil ardi wa innahu la mina musrifin, ak min Firawna innahu kaana xaaliyan minal musrifin. Kon am na ixtilaaf, waaye bee nag moo gën a ki. Waaye lu mën a xew, al malaikatul muxarraboona mooy malaaka yi xejj ya, ñoom rek ñooy xam benn junni turu Yàlla ya. Kon Yàlla gis nga 2000 yaa ngoog, mu des benn junni, beneen junni bi nag mu séddale ko 300 nooyi moom la wàcce ci téere ba ñuy wax Tawreet, mu wàcc Seydina Moussa. Yeneen 300 yi mu def ko ca Saboor, mu wàcc Seydina Daoud alayhi salaam. Yeneen 300 yi mu def ko ci Injil, mu wàcc Seydina Isa alayhi salaam. Mu des kon benn 100. 100 boobu nag 99 yi la Alxuraan indi, moo tax ñu naan 99 nooyi. Benn ba Yàlla téyel ko boppam, ñu koy woy ismul ahsam ak ismul maxfi. Téere yi d'accord nañ ci nag ne 99 nooyi yi ci Alxuraan moom ku ko xam xamaale nga secret mbuutum la mooyee ca 3000 ya, donte xamoo tur ya xamaale nga mbóot ma, secret ba maxnaa ma. Ku xamoon wenn tur wa Yàlla nëbb it mel nga ni ko xamaale yépp. Waaye foofu lu ma la bëggoon a wax rek mooy suñ borom kon moo njëkk a feeñal ci boppam tur yu bari ngir lan? Wane rëyaayam. Ngir Sëñ Tuubaa ni mu bari tur rëyaayam lay wane, màggaayu Sëñ Tuubaa lay wane, ndax loolu lu bari tur dafa day wane ak rëyaay.
Importance bi moom.
Te gis nga Yàlla turam yi li muy bari bari amu ci wenn tur wu bokk ak moroom ab rôle.
Bu ci ne dafa am mission bu muy def.
Mission boppam, te lu ci nekk Yàlla ak Yàlla ji lay wane. Yàlla turam wu ne tajali la. Fi mu toll nii Yàlla turam wi ne wax rasaaq ci lay wërsëgale kuy am wërsëg. Waaw, ci lay defee tajaliyaat ci wàllu wërsëg ak kum ko man di jox. Turam wi ne wax man naan ci lay defee tajaliyaat ci wàllu xéewal. Turam wi ne wax mumit, ku dee moo la rey.
Fattaax.
Fattaa ku am ubbi ko moo la ubbi. Muhyi kuy dund moo la dundal.
Muntaqim.
Muntaqi mooy mbugalaate. Gis nga kon tur wu ci nekk buntu tajaliyaat la boo xam ni ca la Yàlla defee mashar, ay mashariyaat la. Kon tur wu ne rôle la ci moom, moo tax ay sifaat la, moo tax ay turam ak i jëfam ak jëmmam duñ leen tàqale, lépp day wane jëmm Yàlla ji. Kon gis nga bari tur nekkete tur yi ay rôle la, ay taxawaay la, day wane màggaay ba. Moo tax Sëñ Tuubaa tur woo dégg ñu tudd ko ci moom am na lu muy wax ci daam. Waaw, am na lu mu lay wan ci moom loo xam ne tur woowu doo nga la ko mën a wan nag.
Abdullahi lam lay wan bokkut ak la la Xadim Rasul di wan de. Xadim Rasul lam lay wan bokkut ak la la Xalilullahi di wan. Loola bokkut ak Abibullahi, ñoom ñaar bokk nag la Jaarullahi di wane. Inni lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral badihi xajaban li kaw nii lam lay wan bokkut ak Abdullahi, bokkut ak Xadim Rasul. Lenn lu ci nekk daa am lu may wane ca moom. Yaa ngi dégg? Ñoom si moom bi ñoom ñoo daan wax kooka am na lu muy firi.
Borom baraag.
Waaw, borom baraag bi yaakaari jaam ñi ak turu sin bay saar wax yëpp day dox, yëpp day dox. Yaa ngi dégg? Sultaanu xaarifiina ñoom. Moo tax kenn ku ci nekk am na tur woo préféré ngir tur woowee nga gën a yëge sa bopp ci sin bi. Waaw, yaa ngi dégg? Yàlla njëkk a misaal loolu. Waaye deuxième bi mooy mbindeef yi, ki ci gën a rëy mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rëyaayub yonent bi ak màggam ak teddaayam itam moo tax daa bari tur moom it. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na ko boppam moom ci addis, ay addis. Am na addis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari Muslim daje nañ ci. Yonent bi moo waxal boppam ne anna lii asmaan, ana Ahmad, ana Muhammad wa Ahmad wa annal maahi lasi yamhu bii al kufra wal xaasiru lasi yuxsaru naasu xalaa xadamay wal xaaqibu lasi laysa baxdahu ahad. Yaa ngi dégg? Buxaari ak Muslim yëpp daje nañ ci aw kama xaala. Yaa ngi dégg? Yonent bi wax ne nun day Yàlla dafa def dañoo bari tur, ay tur ñeel nañu, ay tur ñooy Muhammad. Ndeke Muhammad ab taxawaay la, ñooy Ahmad, ndeke Ahmad ab taxawaay la.
Du benn.
Du benn. Buñ ci duggoon Muhammad ni mu taxawee ci Rasulullah bokkut ak ni Ahmad taxawee. Ci gàttal Ahmad a gën a kawee ci wàllu feeñu waaye Muhammad. Ahmad la njëkk a doon ci Muhammad. Waaye xam nga loolu du waxtaan yi moo tax. Léegi tax ngay xam ne Ahmad la njëkk a doon mooy laataa mu ñëw ci àddina si ban koy joxu tur rek di ko xamee ci melo. Seydina Isa waxoon na lu tur woowu. Waaw, wa mubassiran bi rasulin yaati min ba'di yasmuhu Ahmadu. Kon xamee woon nañ ko ci kaw. Yaa ngi dégg? Mahmoud fi ñu toll ni ci turam yi la, waaye tuddugu ko. Alxuraan lu mu wax? Waqul xasa an yabxasa rabbuka, waqul an yabxasaka rabbuka maqaamam mahmuda. Gis nga bi mu ne ko mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka xasa ay yabxasaka rabbuka maqaamam mahmuda. Aw tur la moom it, bokkut ak moom taxawaay. Moo tax mu ni ana Muhammad wa Ahmad, waaye wa anna almaahi, almaahi mooy allati yamhu bi alkufra, maay ki nga xam ne ci man la Yàllay fare bàkkaar, ci man la Yàllay fare kéefar. Woowu tur bokkut ak yeew yu ñuy dox. Waaye wal xaasir ci sama tur yi la, allati yuhsaru naas ala xaddamay. Yént bi nee na yowmal xiyaam bu ñëpp dekkee maay jiitu ñëpp, buñ leen di pang maay seef. Maa bu déparé ñëpp topp ci ginnaawam di yaakaar yërmande Yàlla ci moom. Waaye wa annal xaaqibu laysa ba'dahu ahad, maay yonent bi mujj te kenn topp sama ginnaaw. Kon tudd na foofu ay tur yu bokkut. Yaa ngi dégg? Bokkut ak riwaaya bi nga xam ne moom Abu Musa al-Ashari nettali te imaam Muslim andi ko. Foofu ma dafa xam ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusammi lana nafsahu fa xaala ana Muhammad wa Ahmad wal muqaffa wal xaasir wa nabiyu tawba wa nabiyu rahma. Benn tur bokku ci ak moroomam. Yonent bi ne damaa bari ay tur. Yaa ngi dégg? Maay Muhammad, maay Ahmad, maay muqaffa. Muqaffa mooy kun war a roy ki. Loolu fi ne ñun la gën a concerné ci moom. Yaa ngi dégg? Ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yaa ngi dégg? Waaye mu teg ci ni maay xaasir, waaye maay nabiyu tawba, maay nabiyu rahma. Moo tax gis nga moom ay turam, boo demee ci imaamu Suyuti am na téeréem ba mu tuddee alxasaisul kubra, wax na ne yonent bi am na 340 tur. Salaasa miatin wa arbaxoona isman, mooy 340 non.
Bu fekkee Dalaa'ilul Xayraat indi 201.
Dalaa'ilul Xayraat indi na 201, waaye 201 yooyu mi ngi ko mayee ci biir 340 yi.
Kon ku ci ne fi sa xam yonent bi yam, xam ay turam foofu la.
Foofu nga yem, wala boog la nga mën a indi ci sa téere nga indi. Ndax moom imam Suyuti moom Xasaisul Kubra la saxale ni 340 non Rasulullah am na ko sallallahu alayhi wasallam. Waaye boo demee ci téere ba mu tudde Ar-Riyadul Aniqa fii sarhi asma'i xayril xaliqa, jot na faa lim 300 tur yi ak juróom-ñaar, mooy 307 yi indi na ko ci, lim na ko ci ba mat. Yaa ngi dégg? Mu moyee ca 340 ya ngir rëyaayu Rasulullah tax. Te gis nga 340 turam yooyu, benn tur wu ci nekk buñ ci taxawoon bokkut ak beneen beneen beneen, maanaam taxawaay bi mu am ci Rasulullah du bokk ak beneen ca ya ko may ca des. Mooy tur wu ne rôle boppam la yor, ndax lu rëy a topp lu mel noonu. Moo tax bari tur du nii rek. Yaa ngi dégg? Ku baax kii sax, ndax imaam gisoo lii moom nga wax ci Dalaa'il Xayraat, moom andi na 201 tur wala 202 yu mel noonu. Waaye ku baax ki boo jàngoon gës bu Mawaahibu, Muxaddimaat ak Taysiiru Xasiir yëm fa indi ci xeeti tur ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kenn xamu nu mu toll. Xidma, gis nga xidma ak tur yu bari ya, te tur wu ci nekk manifestation la, maanaam mashar la, majli la, ay tajaliyaat la yoo xam ne yenn yi diggam ak boroomam ak diggam ak mbindeef yi, benn bokku ci ak moroomam. Kon dama laa bëgg a wax ni lu bari tur day wane rëyaay ba, ngir buñ ñëwee tey ne Xaadimu Rasuul, ëllëg ñu ne Abdoulaye, ëllëg nangam, loolu buñ defee ni lu ndaw la, day rëyaay bi Sëñ Tuubaa day wane. Alxuraan mi nga gis kaw suuf si lu ko gën a rëy amu fi, ndax melow Yàlla la taxawee. Ba Alxuraan ni hiimi wal kitaabil mubiin inna jaxalnaahu qur'aanan arabiyyan laxallakum taxqiluun wa innahu fii ummil kitaab ladayna la xaliyun hakim. Kon rëyaayub Alxuraan a tax mu wax yooyu yëpp. Moo tax jëmmi Alxuraan moom sax Imaam Suyuti nee na moom Alxuraan yi am na 55 tur. Turu Alxuraan rek xamsun xamsatun wa xamsuuna isman. Waa nga ngir rëyaayub Alxuraan moo tax mu am loolu. Ci biir Alxuraan moom mii saar wa ca gën a rëy mooy suuratu Faatiha, moo gën ci Alxuraan. Gën gim ci gën a tax mu bari tur, am na 20 tur lu ko ëpp, ndax dani waqafa xalaa aksara hisni hisrina isman. Yaa ngi dégg, yonent bi nag moo leeral ni Fatiha gën a rëy ci Alxuraan. Yaa ngi dégg, addis la boo xam ne addis bu wér la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali Ubay ibn Kahb, dane ko atuhibbu an uhallimaka suuratan lam yanzil fi tawraati wala fi injili wala fi saburi wala fi lqurani misluha? Xaala naxam ya rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kayfa taqra'u fi salaati? Fa xaala fa xaraa ummal qur'ani. Yonent bi fa xaala ni ko wallasi nafsi bi yadihi maa unzilat fi tawraati wala fi injili wala fi saburi wala fi lqur'ani misluha. Ndax Ubay ibn Kahb bëggoo ma xamal la saar yoo xam ni saar wu mel ni moom wàccul ci Tawraat, wàccul ci injil, wàccul ci sabuur, wàccul ci Alxuraan? Mu ne ko ah kay, bëgg naa koo xam kay. Mu ne ko umul xuraan mooy Alxuraan. Ne ko giñ naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, man Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saar wu mel ni suuratu Fatiha wàccul ci injil, wàccul ci sabuur, wàccul ci furqaan, wàccul ci Tawreet. Ci lañ xamee ni ngën ji saar mooy suuratu Fatiha ci Alxuraan. Rëyaayam nag ba gën ci Alxuraan moo ko yóbbee mu bari tur. Am na 20 tur moom, lu ko ëpp sax nag la Imaam Suyuti yi wax. Boo demee ci Xasaa'isul Kubra da nga ko fa fekk, boo demee ci Ariyaadul Aniiqa gii ma la wax fii sarhi asmaay xayril xaliqa da nga ko ca fekk. Yeneen i borom xam-xam ënd nga ko ci yeneen i téere. Kon introduction boobu lu ma la bëggoon a wax mooy lu bari tur day wane màggaay ba, day wane rëyaay ba. Waxuma nag luñ carrière ay tur yu bari yoo xam ni tur yi cosaan la ci moom. Waaw, bokkut. Xam nga da nga gis fii koo xam ne tur wane gaa yi wutal nañ ko ko, yooyu waxuma ko de. Waaw, am ñoo xam ne ñëpp lang, am ñoo xam ne nga bokkut. Mooy koo xam ni turam yu bari cosaan la ci moom, tur wu ne rôle la. Loolu nag mbirum Yàlla lay feeñal, rëyaay ba, màggaay ba lay wane. Loolu laa bëggoon a njëkk a wax ba mu leer ba noppi. Léegi nag Serigne Touba nag léegi kon bari ak turam foofu la dugg. Màggaayug Serigne Touba ba kenn xamul ku dul Yàlla, rëyaayug Serigne Touba ba kenn xamul ku dul Yàlla. Ndax ahlaaniyal maliku lahu wa raafihu, Yàlla mii buur bi moo ma yëkkati ba ma kawee lépp rek. Serigne Touba lim doon Yàllaa ko ko def, ber gi ko Yàlla def ba mu beroo mu doon kenn te du am ñaareel mukk. Yaa ngi dégg, ndax mu afradanil baaxi fa sirtu farda, lool la bind. Yaa ngi dégg, subhaana man bil mulki xatta farada waxaada lii maa xaada lii wa afrada. Yàlla def Serigne Touba ni mel. Loolu nag moo jur mu bari ay tur, tur yi nga mag ñi daan ko ko wooweek, tur yi muy tuddal boppam, tur yi ko ñenn ñi xamee ñin xamut, tur yooyu yëpp la ca nekk daa am lu muy wane ak wet ci Sëñ Tuubaa. Xaadimu Rasuul nag benn la ci yooyu tur. Léegi nag ma njëkk ma ñëwaat nag, gis nga tur yooyu ngay gis ba demee ci xolamaa war a baani yoona na dañuy ñëwaat ni la lu rëy ba bari tur, xeeti tur yëpp séddalikoo na ñetti xaaj. Ñett.
Muy ñett.
Waaw, ñetti xaaj lay doon. Ñetti yan? Ñu ne tur bi nga xam ne moom la ñu woy alxuriya bi ci féete kaw, ak bi ñu woowee alwusta bi ci digg bi, ak bi ñuy woowee ad dunya wala as-sufla mooy bu mujj bi. Ay degré la. Waaw, xeeti tur yi ay degré la. Pour wax la ban la ci Xaadimu Rasuul doon, dama leen njëkk firi ñett yooyu. Ñu ne bi féete kaw ci tur yi mooy wan xeetu tur? Ñu ne tur woo xam ni daa boole di garaat di fonction.
Di grade ba pare di fonction.
Di fonction nga xam ne dafa taxawee baynal maqaamati wa sunxati. Wala maa rabaani yoon yi loolu lan lay wax. Yaa ngi dégg, mooy tur woo xam ne maqaama la moom tur wi, waaye yëmut ci doon maqaama, waaye fonction la it, ab liggéey la, ab taxawaay la. Ma jox la ci misaal, yooyu xeetu tur moo féete kaw ci tur yi. Ma jox la misaal: mursal, yonent. Al mursal aw tur la, koo gis ñu woowee ko mursal am na turu boppam. Yaa ngi dégg, waaye tur yi turu garaat la. Garaat ba sax rëy na rëy goo xam ne kun ko tuddee rek nome na ci ñi gën ci mbindeef yi. Waaw, mbindeef yépp ñi ci gën Mooy ñi doon ay mursal. 313 leen nag. Mooy ñi waxuma nag ñi doon ay nabi yi mursal. Ñi nga xam ne am na ndigalu am risaala. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajaat wa atayna Iisa ibna Maryama al bayyinaat wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus. Yaa ngi dégg? Ndax tur wi dafa buñ la ko falee rek fal na la ci ñi kawe ci mbindeef yi, waaye fonction la. Moo tax Yàlla ni ñoom seenub rëyaay fi mu tàmbalee mooy ñoom laa def ñuy sama lay ci kanamu mbindeef yi, ñooy layu Yàlla. Rusulan mubashirina wa munzirin li Yàlla yakuna lil naasi alallahi hujjatun ba'da rusul wa kaana lahu hasan hakima. Rëyaay bi tax na suñ borom nee na fonction boo maanaam tur woowee kenn du ko nomee sa bopp. Man Yàlla ci sama coobare maay tappal maqaama moomee ku ma soob ci nit ñi wala ci malaayka yi. Na mursal dana doon nit, dana doon malaaka. Waaw, allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan naas inna Allaha samihun basir. Ca suuratu Hajj daan ne yaxlamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa ila llahi turjahul umur. Nga xam ne nomination bi nommé bi sax day ànd xam-xam. Yaa ngi dégg? Ndax mursal yi ni nga ci xamee li tàmbalee ci Seydina Adama ba ci alayhi salaatu wasalaam, noonu la amee ay malaaka di. Seydina Jibril ci mursal yi la di, Yàllaa ko yónni di.
Wallahi wallahi.
Innahu la qawlu rasulin karim. Raqib ak atid, maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ay yonent lan di ñu nga dugg ca allahu yastafi minal malaikati ja. Moo tax gis nga yunassilul malaikata bir ruuhi min amrihi ala man yashaa'u min ibadihi. Kon gis nga turu maqaama la moom ak yonent, mooy tur bi nga xam ne ku te Yàlla nome yaa féete kaw ku dul yow. Yaa ngi dégg? Wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka wa ma kaana li rasulin an yaatiya bi ayatin illa bi isnillah. Ndax ndigalul Yàlla moo lay def mursal. Yaa ngi dégg? Boo bokkee ci nubu yi, nubu nabi yi ne yi am nubu wa feeg amagoo ndigal ci woote amagoo risaala. Moo tax mu ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaaha bi isnillah. Yonente yene xaalat lahum rusuluhum in nahnu illa basarun mislukum walakin Allaha yamunnu ala man yashaa'u min ibadihi wa ma kaana lana an naatiyakum bi sultanin waaye illa bi isnillah yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min azulumati ila nuuri waaye bi isnihi. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi isnihi. Inna arsalnaaka saahidan wa mubasiran wa nasira wa daahiyan ila llahi bi isnihi. Loolaa lay def mursal. Kon gis nga tur wi maqaama la, mooy garaat, waaye fonction la itam. Loola tax mu ne wa maa ala rasuli ilal balaaxu, mooy dañuy ñëw jottali si nag woote. Fonction la boo xam dañ koy liggéey si ci kaw suuf, te du fonction sax bu ndaw, bu metti la. Allazina yuballighuuna risalatillahi wa yaxsawnahu wala yaxsawna ahadan ila Allaha wa kafa billahi hasiba. Sama yonente yooyee danañ jottali risaala gi mu leen jox ci mbindeef yi. Moo tax sa waajale naa leen du nu ragal ku dul Yàlla, moom la ñu doyloo. Xam lu tax mu ne du nu ragal ku dul Yàlla? Danger gi nekk ci mission bi, fonction bi dafa dangereux. Yàlla danger gi tax na Yàlla neen am na ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan, dañ leen di rey.
Wér na de.
Am na ñoo xam ne dañ leen di lor.
Wallahi.
Seydina Nuux daan nañ ko dóor ay birig muy xëm, maa ngi dégg. Waaye am na ci yegg sax ñu rey leen.
Wallahi.
Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwee anfusukum mustakbartum fa fariqan kasabtum waaye wa fariqan taqtuluun. Am na ca ñun weddi, waaye am na ca ñun rey de. Ca Baqara mu ne wa yaqtuluuna nabiin bi xeyril xaq saarik bi maa xasaw wa kaanu yaxtaduun. Ali Imran mooy wa yaqtuluuna al anbiyaa bi xayri xaqin saalika bi maa xasaw wa kaanu yaxtaduun. Gis nga am na ca ñun rey. Kon gis nga boobu tur wi féete kaw ki tur yi, pour wax la turu Xaadimu Rasuul ban la ci taxawee. Bi nga baree tur ba noppi, tur yëpp ñetti xaaj la. Alxuliya mooy bi boole doon garaat ak fonction. Ma wàcceel la ko sax ci àddina dafay am turu président de la république daa boole di garaat Di fonction.
di fonction. Wér na.
Ministre noonu, procureur de la république, nangam nangam.
Dëgg la.
Kon tur wi garaat la.
Chef suprême des forces
Maa la ko wax man. Kon tur wi rek garaat la, waaye garaat bi fonction la. Kon tur yi féete kaw ki tur yi ci Yàlla itam mooy tur wu boole di garaat wala jox maqaama ke sa borom. Yaa ngi dégg? Ba noppi it di fonction. Mursal misaal la ci, xutbul xawsi it misaal la ci, mooy kii doonu yonent bi. Tur wi garaat la waaye fonction la itam, ndax mooy yilif jamono di ko doxal ni ko yonent bi doon doxale. Ban deuxième tur moo ci topp? Mooy tur woo xam ni maqaama la, mooy garaat la, waaye du fonction. Déedéet, maqaama kese la waaye du fonction. Boobu mooy deuxième bi, moom la ñuy wooyee alwusta. Loolu ma jox la ci misaal, mi nga mel ne nga ni nabiyu. Waaw, ci biir 124 000 yi ku ci amul risaala nabiyu rek nga.
Yaa ngi ci maqaama mi waaye amoo fonction. Santuñ la dara. Waaye nag ku dul mursal yaa ko gën, ndax turwee la ko jox. Mooy maqaama moomee la ko jox. Waaye nabiyu bu nu yebalut, nga xam ne amul risaala, kooku amul fonction. Waaye du tee na fa ulaaka ma'a llasiina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyiin da cay dugg, wa siddiqiin wa suhadaa wa saalihiin wa hasuna ulaika rafiqa. Gis nga saalikal fadlu min Allah, ngëneelu Yàlla la, wa kafaa billahi alima. Yaa ngi dégg? Ma joxaat la ci beneen misaal, xalilullahi maa Ibrahima, tur woowu maqaama dong la ci moom waaye du fonction, xaritub Yàlla. Waaw, wattaqasallaahu nga moo tax sax gisoo ittaqasa fi xal yaqin la, def na nun Yàlla, def nan kan allahu nun Yàlla. Fi xal yaqin day am ñaari mafool, mooy Ibrahima mooy premier mafool mi, xalilan di mafoolum ñaareel mi, allahu mooy faaxil ji, xam nga ittaqata di fexal ji, waaye fexal yaqin la. Nun Yàlla sa dëgg-dëgg ñooy ñi ko def sunub xarit. Kon moom amu ci benn rôle bu mu ca def, Yàlla la soob mu def ko xaritam. Léegi nag doon gi mu doon xaritub Yàlla moo ko kawee ku dul xaritub Yàlla. Waaye nag loolu aw tur la woo xam ne daraja rek la, waaye du fonction. Waaw, daraja rek la waaye du fonction. Noonu it habibullahi, turu soppeeb Yàlla li rasulillahi doon sallallahu alayhi wasallam, tur woowu maqaama la waaye du fonction de, Yàllaa ko nami ko ko soob. Dégg nga sax mu ne ci tur woowu wii laa sukkandiku sàkk mbindeef yëpp. Wa huwa alhabibu allasi li ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaak wal basari. Simta way na ko, sopp gi ko Yàlla sopp ci la sukkandiku sàkk mbindeef yëpp ngir sopp ko moom rasulillahi, mooy daraja habibullahi. Alaaji Maalik sax dégg naa fu muy wax wa maa xalaqa arrahmaanu say an li nafsihi.
Siwa sayyidil mahmud huwa habibu.
Wala dégg nga, bu du woon ak sopp gi ko Yàlla sopp du sàkk dara. Kon gis nga woowu tur maqaama mu rëy la, waaye nag du fonction, maqaama rek la. Yaa ngi dégg? Kon deuxième tur yi mooy bi nga xam ni maqaama la waaye du fonction.
Kon boo ko wàccee ci àdduna bi mooy nit dana am diplôme yi ministre di am.
Voilà.
Am na grade ministre.
Voilà.
Waaye kenn nommé ko.
Waaye kenn nommé ko.
Santuñ ko dara.
Santuñ ko dara. Kon moom am na maqaama mi, waaye amul fonction bi. Yaa ngi dégg? Da nga gis koo xam ni day jàng ban ne diw mii, ñu ne waaw, ñu ne économiste la. Maanaam kenn ku ne boo demee université am na lu muy siifur. Bu jàngee ban jox ko ca diplôme ba nag dañ koy tàmbale wooye ne nangam nga.
Ingénieur.
Comme ça kii jàng na ba ingénieur la, waaye ndax amagul na benn fonction?
Dëgg.
Déedéet.
Am nga doctorat, docteur.
Docteur nga, waaye turu maqaama mee fi ne de.
Wér na.
Waaye ndax nommé gun nan la ngay faj kenn? Kon yow Sant gun la dara.
Santagul la dara.
Kon da nga taxaw rek ci tur wi, ci garaat bi, waaye amugoo fonction bi. Loolu mooy deuxième tur bi ki topp. Troisième bi nag mooy tur woo xam ne fonction dong la.
Du grade.
Waaye du garaat. Pour wax la tur yi.
Léegi boobu xam naa moom nun koy comprendre boobu.
Wala dama la ciy jox ay misaal ma leer. Am na ci nit ñi, am na ci yonente. Premièrement mooy Yàlla da koy wax ci Alxuraan. Doo dégg muy wax yonente bi naan ko fasbir li hukmi rabbika waaye wala takun ka saahibil huuti isnaadee wa huwa maksuum. Muñal li sa borom di àtte ci yow, waaye rikk waay bul mel ni borom jën wa. Aw tur la, borom jën wa kat mooy Seydina Yunus. Yunus ay tur wa, waaye lu tax aw turam doole ko ci borom jën wa? Mooy jën wa wan gam ko wan noonu. Kon action wan gam ko wan, fonction boobu moo jur ñu jox ko tur woowu. Waaye loola nag fonction dong la, waaye du garaat ci moom, ndax jëflante gi jëndu jëflante ak moom.
Ah, loolu du grade.
Ah, gis nga wazannuuni iz zahaba muxaadiban fa sanna an lan naqdira alayhi fa naada fi sulumaati an laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin. Mu gën a leer, Seydina Noohin, turu Noohin fonction dong la. Ñi dañu Abdullahi la tudd, ñi ne Abdul Malik la tudd, ñi ne Abdul Xafaar la tudd. Noohin lu ko indi? Jooyam ya. Kon fonction bi mu doon def muy jooy gi, action bi, ñi ne jooy na 400 at, ñi ne 500 at, ñi ne woote ko yàgg fu mu toll yuuxu. Kon benn moo xam muy yuuxu ga boo ko ca delloo, wala muy jooy ya boo ko ca delloo, kon action bi moo ko jox tur wi. Kon tur woowu fonction dong la, waaye du maqaama ci moom. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu naan ko Noox ba ki Seydina Idrissa alayhi salaam tuddut noonu. Idrissa gi ñii dañ ne daa jóge ci baatub durusu, darasa yadrusu, Idrissa mooy jàngkat. 30 téere wàccoon na ci moom, suba ak ngoon guddee bëgg da daan jàng. Ñu ne fonction boobu mu doon def na dëkke jàng gu bari gi, ñu daal di koy askanale tur woowu ne jàngkat bi. Ñenn ñi ne déedéet, Idrissa ci aw làngam mooy firi bindkat, te moom awalu man xatta bil xalami, mooy ki njëkk a bind ci pilim. Moo tax musamma bihi bi ma njëkk a wax, Imaamul Xurtubi moom la indi ca tafsiram ba, muy jàng gu bari gee tax ñu koy wooye Idrissa. Yeneen waram xam-xam ne déedéet, làng woowee Idrissa bindkat da cay firi, te moom awalu man xatta bil xalami moo njëkk bind ci xalima. Kon benn bu dee ci bind gi nga ko delloo, fonction bind gi moo ko jox tur wi. Bu dee ci jàng mi nga ko bari, fonction njàng maa ko jox tur wi.
Fonction bi jiitu tur.
Waaw kay, kon tur woowu fonction dong la, waaye dama xaama dara.
Moo wax la ko sax mu gën a leer ci malaayika yi. Malakal mawti xul yatawafaakum malakul mawti lasi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turjaun. Kooku Asraayil la tudd. Lu ko jox malakal mawti? Rey gi mi rey nit ñi. Kon fonction bi donc nga ko jox tur yi, waaye malakal mawti doolu ko ma xaama, waaye fonction bee tax faf ñu ni mooy kii rey nit ñi, reykat nit. Doo dégg ñu ne sa waay, ñu ne waaw, ñu ni agresseur la.
Agresseur.
Agresseur maqaama la? Du maqaama, waaye fonction la. Yaa ngi dégg? Wala nangam nangam, yaa ngi dégg? Loolu kon léeg-léeg day am. Yaa ngi dégg? Niki noonu Sëñ Tuubaa sax dana ko way di gis nga mu ne wasaahibi nafqi israfila xaabidi ar waahil xalaiqi asraila yàllaahu. Saahibu nafqi fonction la, mooy borom walga, mooy Seydina Israfil. Waaw, wa nafixa fi sóori fa dukkataa dakkatan wahida fa yawma isin waqaxatil waqiha wan saqati sama fa hiya yawma isin waahiya. Kon wal gi mi wal buftu bi, fonction boobu yi mu yor moo ko jox turub saahibu nafqi, waaye Israfil ay turam. Kii tamit xaabidi arwaahil xalaayiqi, yor gi mu yor ruu yi di leen rey moo ko jox turu wi, waaye Asraayil ay tur wi. Moo tax sëñ bi day tudd turu fonction bi, tudd turu origine bi. Mooy saahibu nafqi mooy turu fonction bi, waaye Israfila mooy turu cosaan li. Xaabidi arwaahil xalaayiqi turu fonction la, waaye Asraayila mooy turu origine bi na yàllaaw. Kon troisième bi mooy tur woo xam ne fonction dong la, waaye nag du maqaama.
Benn grade.
Benn grade am. Kon ñetti xeeti tur yi ñoo am ci ko bari tur, te tur yi wu ci nekk am lu muy firi. Yaa ngi dégg? Bu ne Abdoulaye, ne Xadim Rasul, ne Habibullahi, na nangam. Léegi nag pour wax la Xadim Rasul ban la taxawee, da ngay njëkk a xam ne kon tur yi xoolal rabbaani def nañ ko ñetti xaaj. Wi féete kaw mooy tur woo xam ni daa boole di maqaama di fonction. Deuxième tur wi di tur woo xam ni maqaama kese la, mais du fonction. Gis nga wàlli yu maqaama la waaye du fonction. Yaa ngi dégg? Kaay ko Yàlla defal nga raw, ndax ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Troisième bi mooy boo xam ne fonction dong la, waaye nag du maqaama. Boobu moo gën a suufe moom. Léegi nag Xaadimu Rasuul ban la ci doon? Bala ma ciy dikk ñu ne la léegi ba ca kaw nag mooy bi nga xam daa boole fonction ak maqaama, taxawaat na ñaari xaaj.
Bi ci kaw kaw.
Waaw, taxawaat na ñaari xaaj. Mooy bi boole fonction Ak garaat, moom it taxawaat na ñaari xaaj.
ak grade.
Ñu ni ban xaaj? Ñu ni bi gën a kawe ak bi ki topp. Ñu ni bi gën a kawe ban la? Mu ni boo xam ni non seulement boole na fonction ak maqaama, waaye garaat bi ngay njëkk am turu garaat bi.
Soo ko lay sant dara.
Ñu nga doog a am turu fonction bi. Ñu ne lu tax? Ñu ne booboo féete kaw, bi ki des fonction bi mooy jiitu maqaama mi. Lu yaa ngi dégg? Lu tax bee gën koo kawe? Bi nga xam ne maqaama mi jiitu fonction bi, dara mënu ko yàq. Far force da ngay boole maqaama mi boole fonction bi. Bi nga xam ne nag fonction bi jiitu maqaama bi, mën nga caa àgg, mën nga caa bañ a yegg. Boobu jaayis la.
Sa góorgóorlu.
Waaw, boobu jaayis la, dinaa la ko leeral sax ba ñaar yëpp leer. Bee nag waajib la. Bi nga xam ne maqaama mi jiitu fonction bi, ci misaal yonent, maqaama mi mooy jiitu fonction bi.
Dëgg.
Waaw, yonent boo gis bala ñu koy yónni nañ koy nomee mursal ba noppi jox ko garaat bi. Looloo tax dara dootul mën a yàq yonent gi. Buñ ko doon rey sax ci yonent gi lay faatuwaale. Bu ëllëg buy dekk ci yonent yi lay dekk, lay dekkee. Loola Yàlla pare na ca ba noppi. Moo tax mu wax ca suuratu Saafaat ba mu cay dugg. Ah, dégg nga, bi mu leen da leen a garanté. Wala xad sabaxat kalimatuna li xibaadina al mursalin innahum lahumul mansuruun wa inna jundana lahumul xaalibuun. Gis nga ca mujjantal ga mu ñaanal leen mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin. Tëj daal di tëj saar wi ne walhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga kon garaat bi moo jiitu fonction bi. Xutbul xaw si it garaat bi moo jiitu fonction bi. Moo tax dara mënu koo yàq. Léegi nag deuxième bi nag moom mooy bi nga xam ne nag moom maqaama mi fonction bee koy jiitu. Dama la ci jox ay misaal. Boobu jaayis rek la. Premier misaal mooy sahid, martyr. Xam nga martyr maqaama la, fonction la. Maqaama mu rëy la. Ndax wala taxsabanna llazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yursaquun farihina bima aatahumullahu min fadlihi wa yastabsiruna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim wa allaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun yastabsiruna bi ni'matin min allah wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajra mu'minin. Maqaama mi rëy na. Wala taxsabanna llazina qutilu tàmbali am na faneen fu mu ne bu leen njort wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un walakin la tash'uruun. Kon seen maqaama rëy na lool. Te dégg nga nekk Sëñ Tuubaa wax lépp nga xam ni ku ca jógee sax sa xalima bàkkaar damm lu mel ne Badar yamun bihi xat xafara sunu ba man xat xadara xetaalahu rabbul wara kabiratan kalama mi. Kon loolu maqaamam sahid moom ku ne xam na ko, nga xam ne duñ ñoom sax duñ leen sàngaka yooyu yëpp da ngay daal di gaaw rek yóbbu, ndaxte duñ faatu itam fu ñu toll ñu ngi xewlu ci Yàlla.
Waaye kenn mënta doon martyr te reyuñu la ba pare ci yoonu Yàlla. Moom faaw moom nga jaar ci fonction bi ba ne dangaa dee ci yoonu Yàlla doog a am nag turu garaat bi. Kon fonction bi ci ngay jaar ba àgg ci turu garaat bi.
Waay sëñ Saliou waay.
Waaw, bokkut bokkut, yaa ngi dégg. Moo tax ci fonction bi ngay jaar ngir dem ci garaat bi. Moo tax man ngaa bokk ci saxaaba yi te doo bokk ci suhadaaw yi.
Wér na, wér na.
Kon jaayis la waaye du waajib.
Wér na.
Yaa ngi dégg. Gis loolu sax Alxuraan da koo leeral. Gis nga fi mu ne in yamsaskum qarhun faqad massal xawma qarhun misluhu wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna naasi wa li yaxlama allahu alladina amanu minkum wa yattaqisa minkum shuhada wallahu la yuhibbu salimin. Ma ngi leen ko waxe woon Uhud ban leen gañee seen guerre ba, Yàlla ne leen bu ngeen gisee ma teg leen coono yii ma leen teg ci Uhud te tegoon coono yu nu mel ca Badar ngeen gañe woon, mooy man Yàlla damaa bëgg wan leen ni kat maay tourné bul bi. Yaa ngi dégg. Coono yii nag ak nattu yii lenn laa ci jublu, mooy xool ci yéen ñan ñoo gën tiir mi. Yaa ngi dégg. Loolu gën na ko leeral sax ca suuratu Muhammad alayhi salaatu wasalaam wala suuratu Xitaal, wala nabluwannakum, dama leen di nattu ngir xataa naxlamal mujahidina minkum wassaabiriin wa nabluwa axbaarakum. Kon ci fonction bi ngay jaar ngir dem ci garaat bi. Dama la koy jox sax mu gën a leer. Xaafisul Quran fonction la, maqaama la, waaye ci fonction bi ngay jaar ngir àgg ci maqaama mi. Bala ngaa doon xaafis doo jàng ba mokkal. Pour wax la ne la daraja ju rëy la. Yonent bi nee na ci hadiis Seydina Aysa, masalul lasi yaqra'ul qur'ana wa huwa xaafisun la. Yaa ngi dégg. Nee na maxa safaratil kiramil barara wa masalu lasi yaqra'ul qur'ana wa huwa yatahahaduhu alayhi wa sadidun alayhi falahu ajraani aw kama xaala. Ki nga xam ne da koy jàng te fekk mokkal na ko, maqaamaam toll na ci malaaka yi gën a kawe ci malaaka yi, tolloo na ak ñoom daraja. Ki jàng Alxuraan nag te mokkalu ko waaye da ciy góorgóorlu ko ijjantu, am na ñaari tiyaaba, tiyaabay jéem gi ak tiyaabay jàng gi. Kon mokkal Alxuraan ak maqaamam rëy la, koo xasa def suuf du lekk saw yaram. Te Rasulullah neen yowmal xiyaama kem lu toll ne li nga mokkal ci Alxuraan sa place ci àjjana noonu lay toll, ndax da ngay yëg di tari. Kon xaafis moom danañ kabale ay étage. Waaye ñaata nit a dem daara gi te mokkaluñ?
Bari na de.
Kon boobu maqaama jaayis dong la, mën nga caa àgg, mën nga ma caa bañ a yegg.
Dëgg, mën nga caa bañ a àgg.
Xaalim maqaama la, tur la woo xam ne daa boole fonction ak daraja, mooy garaat la, maqaama la. Ndax yarfahillaahu lazina amanu minkum wa lazina utul xilma darajaat, innama yaxsa allah min ibadihi ulama wa yara lazina utul xilma allasi unsila ilayka min rabbika huwa alxaqa wa yahdi ila siratil hasil hamid. Yéen tamit tekki ne al ulama warisatul anbiya. Kon xam nga borom xam-xam maqaama la mu kawe. Yaa ngi dégg. Qul hal yastawi lazina ya'lamun wal lazina la ya'lamun. Yàlla nee na ku ca bokk yemoo ku ca bokkut. Kon maqaama boole na fonction, boole na garaat. Waaye nag ci fonction bi ngay jaar ba yegg ci garaat bi, termination ba nga koy amee mooy da ngay jàng jàng ba doon borom xam-xam. Ñu ni bokk nga ci xaalim ya. Ñaata nit a jàng te doon xaalim?
Bari na.
Waaw kay, loolu tax bu njëkk bi gën a kawe mooy bi nga xam ne moom garaat bee jiitu fonction bi. Waajib la, dara du ko yàq, faaw dafay ne ñaar yëpp faaw dañuy ànd, moom ngay judduwaale, moom ngay faatuwaale. Bi nga xam ne nag ci fonction ngay jaar ba àgg ci, jaayis la.
Dëgg la.
Mën naa ne mën naa ba kon andil naa la bari tur nu mu taxawee. Ginnaaw bari tur nu mu taxawee mooy day wane rëyaayub la bari tur, day wane màggaayam. Ginnaaw bari tur tur yooyee ñetti xaaj la, ba ca féete kaw, ba ca topp, ba gën a suufee. Ba féete kaw mooy tur wu boole di maqaama di fonction, maanaam di garaat di fonction, mooy maqaama la, ab liggéey la. Tur ba ca topp mooy boo xam ne maqaama dong la waaye du ab liggéey. Ba ca topp mooy boo xam ne fonction dong la, ab liggéey dong la waaye du maqaama. Ba féete kaw nag defaat ñaari xaaj, boo xam ne maqaama mi mooy jiitu fonction bi, ak boo xam ni fonction bi mooy jiitu maqaama mi. Xadimu Rasul nag daa day tur wu rëy wu féete kaw ci tur yi la, moom mooy fonction bi maqaama mee ko jiitu, moom ci yooyu la bokk.
Kon moom maqaama la, fonction.
Ba noppi maqaama mee jiitu fonction bi, ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Waaw, xam nga ñun bu ñuy waxtaanee Xadimu Rasul dañuy tëb rek tàmbali Xadimu Rasul liggéeyal na ko nangam, déedéet, loolu da yàkkamti la. Dañoo war a njëkk définir ba noppi Xadimu Rasul nu mu taxawee, ba nga xam ne lii nuy bëgg a waxtaane nii la taxawee, dayo bi nii la tolloo, doog a dugg nag ci loolu. Léegi nag bi mu ko doonee nu mu ko defee. Waaw, moo tax ma bëggoon njëkkee lii ni mu taxawee ba noppi, moom lu ko def fonction ak lu ko def maqaama. Xam nga maqaama la njëkk doon, te ni mu ko doonee sax mosunoo xam lu ko ni doonee. Ndax Xadimu Rasul wax nga ko, ndax amoon na ko ko tudd? Ah kay, Xaadimu Rasul la musa am ko ko tudd. Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu ca saxaaba ya la, Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak i ngërëm, tuddoon na Xaadimu Rasul, mooy liggéeykatu Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu baree bari baax nanu baax gu tax nu bëgg yonente bi dayoog bëgg, ba dayoog bëgg yóbbu leen ci ñu def seen bopp sax liggéeykatu yonente bi. Loolu bari na, loolu am na ba tey, yaa ngi dégg. Loolu nag Xaadimu Rasuul. Waaye gis nga Xaadimu Rasuul, Sëñ Tuubaa ko njëkk a tudd, te Sëñ Tuubaa koy mujj a tudd itam, keneen dootu ko tudd, jagle la ci moom. Sakkartoo is xasanii la wax, maaxi sanii is xasanii taxsiis la saa xidmatin fil xalami lahu fakk wala mi. Lu tax mooy bëgg yonente bi, bëgg na ko dayab bëgg, waaye bëgg yonente bi def ko Xaadimu Rasuul. Déedéet, rasulullahi moomu ñëpp bëgg, bëgg koo liggéeyal, moo bëggal boppam Sëñ Tuubaa liggéeyal ko ba noppi, yemul ci bëgg ko, moom moo sàkku ci Yàlla Sëñ Tuubaa, Yàlla def ko xaddiim ci moom. Loolu bind na ko fu ne, xam nga raama rasulullahi min ilahi kaw nii xaddimahu wa abdallahi xalala si talaba kaw nii al xaddim lahu salaama sil bariyatil xaddim. Kon yonent bi moo sàkku Yàlla def Sëñ Tuubaa xaddim rasul. Waxoon naa la ne nag xaadim doon na ko, waaye xaddimay mission bi. Xaadim ak xaddim waxoon naa la duñ benn. Xaddima féete kaw xaadim. Xaddim mooy ku lay defal loo mënta ñàkk te mënuloo ko sa bopp, mu di ko def it ci sa ndigal. Yaa ngi dégg loolu. Allahu qad jahalanil xaddima bil Mustafa lasi xawa taqdima, Yàllaa ma ko def. Samaytani qatxan bi habdikal xadim, yaa ma yaqudu li busaaratin tadoom, am na wala yataqudu busaaratin tadoom. Bokkut ak ay kaasifil kurabi raafihu rutab, yaa man bihi kaw nii xadimahu katab, nga xam ne bind na ko nu ne. Yaa ngi dégg. Léegi kon jëmmi maqaama moomu maqaama la moo xam ne kenn musu ko am te kenn dootu ko am. Sëñ Tuubaa ko njëkk a am te kenn du ko ci fekk, ndax Yàllaa ko ko jagleel muy maqaama xadim rasul. Moo tax mu ni mulkul xalil baaxil xadim jaxala nii asnaa xadim liman lahu faddulun yadum wasaana nii fil xidami. Moo lay wan ni maqaama may jiitu. Wasaana nii ñoŋalal na ma ko fil xidami ca xidam ban wàccagut ca ësal lan ma ko dañ ma ko toppale, man dama ko fi indaale. Yaa ngi dégg. Loolu dabu ko lu mu fi indaale la. Yaa ngi dégg. Moo tax yonent bi mu koy sàkk sàkkuwu ko àdduna ndax nekku fi ca déedéet, min ilaahi la ko sàkkoo na foofa la am. Moo tax foofa lañ ko defee ne ko kaay dem. Yaa ngi dégg. Sëñ Tuubaa amul morom. Léegi nag bi mu ko doonee nag muy maqaama mi, mu def nag fonction bi. Fonction boobu nag Sëñ Tuubaa waxaat ni liggéey la boo xam ne bu ma séq ak yonent bi, liggéey boobu kenn du mës a séq ak moom liggéey bu ni mel, waaye jagleel na ma kenn dootul séq ak moom liggéey bu ni mel. Liggéey yépp rëy nañ, waaye bii nag bokkut ak yi ñuy tëkkalanteeg benn, ndax dama ci amuk jagle sama digganteeg moom. Loolu ngay dégg ma naa man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi ma wanaa xan mislihi kullu xadim. Foofu ay xadim rek lay wax. Yaa ngi dégg. Ni ngeen xam ne liggéey bii ma ko liggéeyal, ku njortu rek ni da nga ko liggéeyale ci liggéey bu ni mel, ba da nga gisate faneen ku ko liggéeyale ci liggéey bu ni mel, sa njortu la nax. Daq dajji naa sa njortu li sànni. Na nga xam ni bi anniya man ndongo maa ko liggéey liggéey bopp ku dul man lottu nga ci te keneen duutu ko man it. Yaa ngi dégg. Liggéey boobu ñaari taxawaay la taxawoon. Xam naa ne sax fa lay tënkee, ndax dëgg dëgg nañu war a dugge ci liggéey boobu sax du fi xaj ndax temps bi, te boobaak léegi introduction bi maa bëggoon mu leer ba noppi. Waaye dégg, waaye waaw, waaye liggéey bi dinaa la wax rek ni mu tënkoo, bu ëllëgee nu dugg nag ci waxtaane ko. Ñaari taxawaay la am. Liggéey bi mu séq ak boppam moom yonente bi, nga xam ne moom la koy liggéeyal directement ci jëmmam xaddiim, ñaari taxawaay la am. Benn bi moom la ak yonente bi, keneen bokku ci. Beneen bi mi ngi koy liggéeyale yonente bi ci xeetam weeg lislaam ci. Ñaar yu bokkul la fi ne. Moo tax mu wax ni bi ma séq ak moom mooy lan, yonente bi lim doon ak kim doon, ku dul Yàlla mi ko ko def da koo xamul, te nit ñi xam ko moo leen ciy jariñ. Ndax yonente bi loo ko gën a xam gën koo gëm, te loo ko gën a gëm sa gëm gën a mat, loo ko gën a xam gën koo bëgg, te loo ko gën a bëgg sa gëm sa ngëm gën a mat, sa lislaam gën a mat. Ndax moo ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naas ajmahin, aw kama qaala alxuraan ne annabiu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonente bi di ngeen ko war a gën a bëgg sax seen bopp. Kon loolu suñu ngëm da caa tënku. Yaa ngi dégg. Te nit ñi kenn ko ne ak kem li nga xam ci yonente bi, Yàlla doo nga xam dëgg-dëggam. Maa xarafa ni xaqiqatan xayru rabbi, yéen Yàlla mi ko xamaa ma woo ba ma ñëw keroog bi ma takkale garaatu xadim rasul may waaj a dem, mu ne ma rasulullahi mi nga xam ne ku dul man xamu ko, liggéey bi ngeen séq tax na bu fekkoon ne li ko liggéey daa mel ni machine, catalogue bi laa lay jox, biir gi ak biti gi lépp a ngi nii. Yow xam gi nga koy xam di boo ko xamu taarix, di boo ko xamuk séera. Moo tax moo waxal boppam xoloo mii bikallaahu xaadaha ilayya, waxut ci téere yi de. Xoloo mii samaw xamin win mën a bind, wa xirfaani ak xamin win dul bind ndax maarifa la bika ci yow yonent bi, allahu Yàlla ci jëm boppam xaadaha moo ko womat ilayya ci man. Jànguma ko ci benn téere. Képp koo xam ne da laa xamee ci téere yi rek na defaru tawaaj, maa ngi ñëw ñu jàngal la ko.
Waaw, fa antal muntaxa wa samay saw. Daane looloo tax xale ya ma warlu li wàccillaahi ngir jëmmi ke ma koy def loo mu Yàlla jalla jalaaluhu làkka ci yow addahra diirub jamono am daahun ay tagg yoo xam ne lu koy tax a jóg masaa yaaka tarfahu sa li nga doon lay wane. Moo tax ca nuuru daare mu ne wasalli yaa xabiiru anfaxa salaa xalal la si bi xidmati ubdi hulaa. Déggoo loolu de, bi mu jullee ci moom, yow Yàlla mi ak dañ kumpa ji ngën nji salaatoo xéewal sotti ko ci yonente bii nga xam ne xidma bi dox sama digg ak moom muy liggéey boobu yi ubdi ci laay feeñale hulaahu ak kaweem, màggam, màgg gi ci moom, kawe gi ci moom, sama liggéey bi dong nga ko mën a feeñal. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa dong ci nga mën a xamee dëgg dëgg kuy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ci nga mën a bëgg yonent bi day bëgg, ci nga war a mën a gëm, ci nga mën a gëm yonent bi day ngëm, ndax inna lisaaniya yubdil xaqaa ba pare wa innahu kulla baliqin raqaa. Loola ci garaaw lu ci waaye mos a jot ba defee ni fii moom mat naa toog Rasulullahi daal amul moroom, ndax lii ma ci xam ba la fa sama mbind fekkee raqaa raqaa yëkkatiwaat la ne la dese nga ko kaay dem. Wa innahu kulla baliqin raqaa. Sama mbind mii mooy feeñal dëggam nga. Yaa ngi dégg lisaanu mantixiya yubdil xaqaa. Yaa ngi dégg wa innahu fi fii masaayal muxtafa min muhgisaati sil masaayal muxtafa. Xala lisaanu mantixiya ci làmminu sama màndaxee sama mbind mii yubdi ci lay feeñe feeñ gu du taxaw, ndax siixatu mu daari xala alxaqaa dëgg gi gan dëgg mi ni min muhgisaati yi bokk ci muhgisaati kan sil masaaya borom may ya kookaay kan al muxtafa ki Yàlla royloo ñëpp dëgg dëgg lam doon sama mbind mii lay leere. Ndax foofa Yàlla ko xamal liggéey bu njëkk bi loolu la, maanaam diggam yonente bi la ci tagg yi ak julli yeeg yooyu ci wane kan mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Foofee ñoom ñaar rek ko seq. Wax ba demee ci muqaddima ba sax da koy gën a waxaat, xajaibuhu fil barri wal bahri lii badar waaye bi kaw ne ka maqdoom yi wala aw sala nafa. Yaa ngi dégg ci tur yi bari yi, dayo bi, taxawaay bi, fonction bi, maqaama mi, ak bi fonction bi maqaama mi dajee ba mu sol garaat bi, léegi plan liggéey bi lan la. Kon bu ñu ñëwaatee ne dañuy dugg nag ci plan liggéey boobu yi, nan la koy liggéeyee, liggéey boobu yi defin wa nan la, bi mu ko defee lum jur, résultat yooyu, loolu mooy doon nag continuité bi. Njariñ li waa jëmmi liggéey bi ak njariñul liggéey bi bu ndikkaatee mooy doon continuité bi. Waaw, ndax fii mu ne lépp xajandoo wu fi daal. Bëggoon naa lépp xaj fa waaye nekkee lépp du fi xajandoo.
Maanaam li war naa li duuf ci nag bi xajandoowul.
Xajandoowul ci cin li. Waaw, ndax dafa war naa ne sax tey danañ waxtaanee Xaadim Rasuul, danañ xus ca biir, waaye nekk duñ ci àggagun.
Man li ma jaaxal mooy yeggagun ci fi mu ne.
Di àggagun ci, waaye mën nu woon a tëb tëb àgg ci.
Dëgg la.
Waaw, ndax faa waroon na noo xam tur yu bari yii ñu naan Abdullahi, Xaadim Rasul, Xalilullahi, Habibullahi, daam yaakaari jaam ñi. Yaa ngi dégg Sëñ Bamba borom barak bii kooka, yaa ngi dégg mbërum Yàlla mi, tur sun mbay saar wi ak ñoom sin mu jopp xaa nañ ko doon wooyee, yaa ngi nangam nangam, xaadim borom nit ñi. Tur yi bari yooyu la ko indi. Ndax nit ñi ñooy def ko ne rek créer sa tur bopp, déedéet. Lu bari tur day wane maqaam ak màggaa yëpp la ñuy tudd, su fekkee tur yëpp cosaan la ci moom. Loolu laa bëggoon a njëkk a leeral ko ci Yàlla ak yonente bi Alxuraan ak moom. Ba loolu jàllee nag lu bari tur, ndax tur yëpp a tolloo, daa matoon a leeral. Tur yëpp tolloowul, ñetti xaaj la: bu kawe bi, bi ci digg bi, ba suufe bi. Ba ca kaw nag moom ñaari xaaj la moom it, ba gën a kawe ba ca topp. Yooyu yëpp boo ko xamee ban la ci Xaadim Rasuul doon nu xam ko, mooy ba gën a tee kawe. Bi mu ko doonee ba noppi nag, léegi nag mu des nag, léegi nag bi mu ko doonee ci fonction bi ak maqaam, après lu xew, li xew lu mu jur, lim jur lu muy juri, loolu nag en chiffre. Waaw, en chiffre, en chiffre, ndax waxtu weenu xoj.
À suivre bi nar na garaw.
Waaw, à suivre dañ ko yeggale.
Macha allah, macha allah, Serigne Saliou Samb, macha allah, yaakaar naa à suivre bu nara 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 garaaw lay ne, ndax xadiimi rasul gi, ndax bu njëkk nit ñi am na sax ñu demoon ba naan xaadim rasul avant Sëñ Tuubaa am na ko doonoon, nekk dëgg la, xaadim rasul avant Sëñ Tuubaa am na ko doonoon, waaye xadiimi rasul ku dul Sëñ Tuubaa doonoo ko, te yaakaar naa ba mu ko doonee keneen doonatu ko.
Ndax taxsiis la ci moom.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Te kon wane nan ni it Sëñ Saliou wane nan ni dara gënu ko kawe ci maqaama, taxsiis la ci sëriñ bi, te ba mu ko doonee keneen doonatu ko. Kon macha allah, Sëriñ Saliou Samb la. Kon macha allah, moom dañ koy ñaanal suñu borom sàmm ko barke Sëñ Tuubaa, suñu borom aaral ko boppam ci xam-xam ci barke sëriñ bi. Macha allah, sëriñ, kàddu gu mujj gi.
Mooy kàddu cant, santaat Sëñ Tuubaa ci ndimbal ak tawféex gi mu dolleeti Ban mën a toog seen saa rek di waxtaan ci mbiram, ndax loolu tawféex la gu muy defal ko ko soob. Noo ngi ko ci sant, di ñaan itam mu nangul nu liggéey bi yépp te gërëmal nu ko, ndax ngërëm moom rek la ñuy xeentu ci lépp. Waaye di leen sant nag yéen waa Talibé TV ci seen disponibilité, waaye seen liggéey bu am solo nag bi ngeen di def ci réew mii, nga xam ne yemalewu leen ko ci kenn baa ci fenn, muy ci tariixa yi, muy ci yoon wii di yoonu murit, ak ci wane ne yoon wu lislaam tax a jóg, waaye actualité yi réew mi ak àddina saa su nekk liggéey bu am solo bi ngeen ciy taxawee. Liggéey bi ànd naag professionnalisme, waaye ànd naag maandu te itam loolu it day jaadu ma wax ko ngir jublu ci ak cant ak félicité leen. Surtout sin yow bëgg Bàmba, da ngay koo xam ni dafay yow jotaay sax nit ñi ma xam xam na ne dama ci sawar. Ak ñoom dañ ma koy wax, dañuy xam ne dañaa ma sawar, yow moom bëgg Bàmba daanaka da nga koy beral yëfi boobu. Ma ne ko déedéet, moom daa bëgg Sëñ Tuubaa, te it lim nuy def loo day loo xam ne moo na ko gën a bëgg. Te noonu lii nuy def dañ koy def ngir liggéeyal ki sëriñ bi. Te it wax dëgg Yàlla noo ko gën a yittewoo sax ñun koy defal. Ñun buñ sañoon lépp luy taxa xam dara ci sin bi kenn duñu cëppale, dañ fun bis buñ xëyee rek lu nu dolli xam ci sin bi la ñuy wër, bis buñ xëyee lu nu dolli bëgg ci sin bi la ñuy wër, ñuy dolli gëm sëriñ bi la ñuy wër, lu nu dolli motivé ci sax ci di ko liggéeyal, ndax suñ dund gi Sëriñ Tuubaa rek moo tax. Kon nun noo gën a yittewoo li ñuy wax, waaye dañ ci ak laabiré la rek goo xam ne yéene nañ ko ñëpp. Lu ci jub nag baaxam ji la, ñoo ngi ko koy santeeti tey ñaan mu nangul nu ko te dollil na ko. Lu ci dëng sunu mata dee ñoo ngi ko koy tuubal te di ko jéggalu. Bu ko defee di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di wax ne à chiffre bi Yàlla nañ ko fekkee jàmm ba mën a yeggale thème bii, ndax am naa yéene nu yeggale thème bii, ndax Xadim Rasul moom li ci aju daa bari, waaye comme agsi nañ ci fii continuité bi, Yàlla nañ fa dajawaat ba di ko yeggale ci ndimbalu Sëñ Tuubaa te daje ci ngërëmam. Kon waaxiru daxwaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Saliou Samb. Moom yaakaar naa pas-pasam ci sëriñ bi, bu ko déggee muy wax da nga xam ni fi mu teg sëriñ bi ci waxam, nee na moom ci ni muy waxee saa su ne, maanaam li mu gëm ci sëriñ bi yëpp mënu ko wax, wax fa dëgg Yàlla. Kon Serigne Saliou, macha Allah, di ko ñaanal suñu borom sàmmal ko boppam, aaral ko boppam, ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, ngir it sëriñ bi liggéey bu ko waaye mën a liggéeyal neex na ko, waaye xam-xam da cee jiitu, xam-xam da cee raw, rawatina loo mbind moo xam ne ci alquran ngay jëlee dalil, ci hadis ngay jëlee dalil, ci dëppoo boroom xam-xam yi ngay jëlee dalil, ba noppi nag boo indee ci baytu Sëriñ Tuubaa bi, bu ko defee bayit bi mën ko maanaam nit mënul te weddi lay ne. Macha Allah, Serigne Saliou di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Ci noonee ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax sama caméraman bi nga xam ne saa yu ma nekk ay ci mu jóg, wax fa dëgg Yàlla moom liggéey bi dong la bëgg, mu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm ko, aar ko, barke Sëriñ Tuubaa. Di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.